Waaw, man jàpp naa ne point bu baax la. Dama ciy profité sax di encourager waat xale yi. Donc temps yi moom xawoon na métti si ñun trop, mais jël benn point ak Casa Sport, te ñëpp xam nañ ne Casa Sport dañu mën a voyager. Donc te biñ fi ñëw tamit ci poste de leader lañ fi ñëwee. Donc yaakaar naa ne daal c'est un bon point. Xam nga, championnat bi moom, li bon mooy bañ a bind. Man dama koy xale tout le temps, chaque fois, chaque journée, fexeel nga bind point. Donc point boobu mën na la jëriñ ëllëg. Jàpp naa ne tey xale yi, point bi ñu jël baax na. Li ci des mooy nañu gën a góorgóorlu, gën a liggéeyaat. Jàpp naa ne daal buñ ko defee, AS Pikine mun nañ gis d'ici quelques journées beneen xar-kala bu AS Pikine boo xamante ne dina imposant, dina gagner ay match fii. Te voilà, li ñu xaar ci moom. Waaw, loolu tamit dëgg la. Am na ay changement ba ci capitaine bi tey, xaar na keneen dugg, mais parce que tamit noonu la war a demee. Man jàpp naa ne groupe lañ. Donc groupe bi amit tamit ñëpp dañ ci war a gis seen bopp. Du question que ni da ngay figé wu ci benn groupe rek, parce que dañu jël 30 joueurs yoo xamante ne ku ci nekk war na remplacer moroomam valablement. Moo tax du ñu figé wu ci benn 11 rek, dañuy changer di tourner équipe bi ba nga xamante ne ku ci nekk dina ci mën a gis boppam. Donc loolu nag moom, il faut ñu cultiver ko aussi ci bopp xale yi pour ñu gëm ne place bi kenn moomu ko, da ngay xeex pour di fa nekk tout le temps. Donc voilà, ku ci mel ni ñaax, gis ngeen da daan départ. Ñu ngi may laaj li tax léegi nekkul di départ, parce que boo xoolee début championnat bi tamit, ku ci mel ni ñaax da daan départ, départ, di départ, et puis voilà, ñu gis ne nekkul woon ci meilleur niveau, ñu xaarloo ko. Léegi jàpp naa ne mi ngi ñëwaat ci niveau bu baax et que dañuy continuer rek di waxtaan ak moom. Tant que mi ngi dugg di ñu defal yu baax, dañuy sant Yàlla. Et puis xëy na fii ak match yi di ñëwaat ci kanam, moom it mu commencé waat di départ ci match yi. Waaw, loolu de, loolu moom nag du yoon, loolu moom du yoon. Ñun sax ñu ngi ciy xalaat boobu ba léegi. Boo xoolee nag tey match bi sax dem nañ ba tey rek laa mos a joué ak ñoom match depuis le début saison bi. Ma dugg ci ñu dugg vestiaire, ralewu ma seen kaw, xuloog ñoom, mën kii leen. Donc tey daal jàpp naa ne ñoom am nañu réaction bu normal ci première période bi, te loolu la ñuy xaar ci ñoom aussi. Moo tax tey bi ma duggee ci vestiaire yi, wax dëgg Yàlla, en première période dama leen dalal, ñaaxaat leen, wax na leen ne yéen def ngeen match bu baax, parce que bii bi ñu jël tey bokkul ci match bi. Donc kon yéen a ngi woon en place, kenn dominé wu ñu, ñi ngi doon am li ñi ngi doon joué, ñi ngi doon am li ñu bëgg a am yëpp. Donc tey daal jàpp naa ne réaction yooyu nag ñuy am, dañ ko war a arrêté tout le temps, di jéem a débuter match yi bu baax. Peut-être bu ñu ko débuter bu baax, deuxième mi-temps war nañ mën a am dara. Loolu ñu ngi ciy liggéey, incha Allah.